Mbay mi morom barke yi, maanaam agro business bi, dañoo gis ne daal concurrence déloyale la ñuy doxal foofe. Moo waral kon banque gi neel yoxo yi ci mbay mi. Moustapha Ka ci seen kàddu, ñu teewlu ko Serigne Saliou Seck.
Waaw, suba dañoo bëgg a tàmbali grève boo xam ne national bi yëpp, littoral bi yëpp, képp kuy béykat. Grève bi li ko waral mooy dañoo béy ñoral, mënuñoo jaay. Daan na am mais daawul passé ay 10 jours, 15 jours, mais saison bi yëpp kenn mënul jaay. Yàlla xam na ne boo demee ci àll bi, pomme de terre yi, soble yi la fa nekk, presque avant koor gi la ñu commencé récolter, ba léegi doomu pomme de terre mënoo ko jaay. Loolu nag mooy suñu problème. Bëgg nag alerte état bi, te bu ñu béyee te jaayuñu li ñuy béy aussi, banque yaa ñu taxaw. Ku nekk xam na ne béy pomme de terre ak soble, il fallait banque yi accompagner la nga soog a mën a liggéey. Ñu ne nag balaa ñu nekk fii di manifester, ñu grève te marché bi 2 jours, wax ak état bi, état bi wax ak ñun. Seen indien bi nga xam ne moo nekk fii ak yeneen agro business yi lëmbee marché bi, inondé marché bi, rey béykatu réew mi. État bi nag xam ne seen indien bi nga xam ne moom la ministre de l'agriculture Mame Bou xaw ma Mame Bou Diop la xaw ma, mu ne moom mooy accélérateur bi, ñoom la, ñun ay wago lañu. Tey ñun yàgg nañ ci réew mi ñaata at avant indépendance mbéy di existe biir Sénégal ba fi ñu taxaw tey di wax responsabilité bi yëpp état bi la.
Ci suba ñun dalal nañu directeur ARM, xaw ma déglu ngeen koom déet, waaye nee na.
Déglu nañ ko.
Waaw, nee na dinañ ci def ay pexe. Yéen bi ngeen ko déggee, li mu wax da leen a doyut ba tax delluwu leen ginnaaw ci seen grève bi wala?
Doyuñu, parce que du tey lañ ko commencé wax. Ci ministre bi yore wàllu commerce ñëw na fii Kayaar gii, amul fi sax 10 minutes, amul lu ñuy wax tiim ay tamaate naan dinañ leen fexe xool nan lañ koy defee tamaate lokkat, dinañ leen fexe ngeen dimbal leen nuñ koy soppalee tamaate lokkat. Loolu mooy problème bi. Waaw, ni njiitu réew yi Maroc yi mën a def ba di importer seen marchandise waa dëkk, lu tax njiitu Sénégal yi mun ñu ko?
Serigne Saliou Seck doon ko jël, moom moomee yore kàddu ko ñi yëngu ci wàllu mbayam roose mi di wàllu zone des Niayes ak grève bi ñu namm ndax mere daal doxalin yi ci wàllu mbay mi ci réew mi ak it ñu yëngu ci agro business ak lanu jàpp ne dañu koy amal di wujje gu dëppawul ak ñoom ak yoon jëmee ci ñoom. Ñeneen ñu yëglu mooy syndicat liggéeykat yi ci wàllu établissement scolaire universitaire. Pacte social bi nguur gi bëgg diggam ak syndicat yi sax duñu ko signé. Ñu ne li ko waral di dañoo jàppul ne seeni revendication sóoraale nañu ko ci kaw dialogue social bi. Ousmane Ndiaye la ñu ci àndal, secrétaire général adjoint syndicat bi, ak Abdou Diouf Diagne.
Liñ fi jëlee, jàpp na ni ñun pareegunu pour signer pacte social bi nga xam ne mooy indi jàmm, defaraat calendrier universitaire bi ci bërëbu liggéeykaay yi. Ndaxte gouvernement bi dimbaliwul ministre bi, ndaxte ba nu wootee dialogue, les véritables acteurs woowuñu leen, muy les recteurs, les directeurs de CROUS, ndax ñoom ñoo xam problème yi nga xam ne moom la liggéeykat yi jànkonteel. Looloo tax nag ñu ni duñu signer pacte social, waaye di ko jaajëfal, di ko ñaaxaat, ndaxte bërki démb président de la République signé na décret bi nga xam ni mooy taxawal agenda de transformation nationale jëm ci wàllu enseignement supérieur, jàngale bu kawe bi. Te loolu dana ubbi ay waxtaan yu yaatoo yaatu comme yi amoon 2012 2013 pour que ñu jéem a ñoŋal njàng mi, fexe ba nga xam ne problème yi liggéeykat yi di jànkonteel ci kër yi ñu mën ko régler. Loolu nag am nañ ci yaakaar, ndaxte ministre bi ci boppam nee na ci fan yii di ñëw dana woo recteur yi nga xam ne ñoo jiite daara yu kaw yi ak directeur de CROUS yi pour que ñu waxtaanaat ànd ak syndicat yi pour trouver les solutions yi nga xam ne jëm na ci prime bi nga xam ne muy prime administrative spéciale, ñu war ko yokk 10,000, muy ay loo xam ne signé woon nañ ko, ak prime de risque bi nga xam ne dañ ko war a généraliser, ak indemnité de logement bi, ba ci retraite bi nga xam ni jàpp nañ ni mën na dem ba 65 ans, te it ñu yokk ko, ñoŋal ko.
Ca Rufisque, association des artisans poids lourds Sénégal Nouvelle Vision ci assemblée générale ca Diamniadio ne ñoom ànd nañu ak kilifa yi ci wàllu désencombrement, déguerpissement gi ñu jógtee, maanaam yëkkati gi ñeel ñenn ñi, waaye na fekk ñu wutal leen feneen fu nu sañcee, tàggat leen ci wàllu nouvelle technologie ak it jàppale leen ci wàllum koppar ngir gën a dëgëral seen i activité. Jib Mbàkke Fay la ñu ci àndal, mooy président association bi, association artisan poids lourds Sénégal Nouvelle Vision. Ñu teewlu kook Abdou Diouf Diagne.
Mécanique camion mënut a nekk ci ay koñ, mënut a nekk ci ay ruq, parce que sooy xool benn camion rek daanaka day représenté lu mat cinq oto yu ndaw. Route nationale, voie boo xamante ne ni bu accessible lañ mën a nekk, te ku ne xam na ne état bi fi nekk, parce que soo xoolee tout récemment RN1 bi rek ñoo ngi koy déguerpir. Ànd nañoo ak ñoom ci déguerpissement bi ñuy def, parce que ñoo ñu jiite te ñoo ngi leen di tàllal loxo. Déguerpissement bi nag métti na ci ñun benn côté boo xamante ni képp ku ñu yëkkati doo am foo jëm. Tey ji su fekkoon maanaam xam nañ fu ñu mën a caser wala fu ñu.
Ñu mën a lijjanti foo xamante ne dañ fay toog pour mën a continuer suñu métier muy mécanique bi, dinañ leen ko tàllal loxo di leen ko ñaan, parce que mécanique lu muy defar ci société bi dafa bari. Élèves yi nga xamante ni nii mënatuñoo jàng école, suñ ñëwee dañ leen di yóbbu garage. Garage bi ku fa dem fekk fa ay xale yoo xamante ne daanaka koñ ba mënatuñ ci woon dara, ñuy andi leen garage, ñu defar leen ba nga xamante ne dootuñu gis dara lu dul garage. État bi tamit ñu leen di lancer waale appel pour maanaam tamit ñu wutal ñu comme ça ay formation yoo xamante ni ñooñu nga xamante ni nii maanaam jóge woon nañ ci école bi, seen ñàng demoon ba xaw a sori, ñu yàqu ko, bugguñu ñor, ñu jël leen ci mécanique bi, ñu dem liggéey ba seen ñàng yem foofu. Tey jii maanaam ak technologie bi fu mu toll, ku ne xam na ne technologie bi dem na dem boo xamante ne maanaam foog nga njàng pour mën a liggéey yenn oto.
Ñu des ak askan wi ba tey ak lenn ci seeni tawat ak ña dëkkee Sange, commune Notto Diobass. Ñoom nag ñoo mer ba futt ndax dañoo jàpp ne daal kuréel ak mairie ba dafa bëgg a jox ay hectares yi hectares, lu toll ci 332 hectares, benn projet bu ñu duppee Diobass Smart City. Moo waral seen ak yëglu démb ca mbeddi Diobass yi. Ñu teewlu ci Cheikh Anta Diop.
Ndaw ñi dëkk fii ci Sange, nekk ci commune am Notto Diobass, ñoo génnoon doon yuuxu wàllu. Nee nañu lu toll ci 300 hectare ak 32 la waa mairie Notto Diobass fas yéene jël. Nee nañ ab projet la ñu fi bëgg a def, waaye ndaw ñi dëkk fii ci Sange nee nañ duñu ko seetaan te du fi am. Ousmane Sène moo yor seen kàddu.
Ci état buñ toll, ñoo ne woon dinañ jàkkaarloog àddina bi tey ngir andi ay leeral ci li ñuy wax ci suufu Sange. Li ci gën a fës, ñu ngi dégg benn projet bi nga xamante ne mi ngi tudd Diobass Smart City, am yaatuwaayu 300 hectare ak 32, ñuy wax ne ñu ngi ko bëgg a implanté ci suufu Sange, ci li bokk ci suufu Sange. Donte yaatu na ba mu dem ci yeneen zone, mais ñun Sange moo ñu ci ñor ci mbir moomu yëpp. Di wax tey ji ne dégg nañ ci communiqué à travers les réseaux sociaux ñu wax ne waa Sange dégg nañ projet boobu, d'accord nañ ci. Ñuy wax tey jii ne loolu ñun ñii di doomu Sange, loolu yeggul ci. Duñu nangu di nit ñi di ko jël ci façon boo xamante ne arrangé wul waa Sange.
Ndaw ñi bokk ci kuréel bi di Comité d'initiative pour la défense des intérêts de Sange nee nañu maire Notto Diobass amul benn waxtaan bu mu def ak waa Sange.
Bind naa ko bataaxal ci sama tur habitant de Sange, ñu laaj ko ci li ñuy dégg ci mbir mi. Ba fi may wax ak yow ni tontuuma. Duñu rejeté, duñ nangu, mais il suffit justement ñoom ñi ko nas ñu ñëw wax ak waa Sange ba waa Sange xam lan moo nekk ci biir justement ça.
Jéem nañu ba sonn ngir jot maire Notto Diobass di Alioune Sarr man koo laaj, waaye moom mii di maire bi yombaluñ ko benn yoon. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñu jàll ba Saare Géleel ci commune bu Tamba. Askan wa fa ñooy ñaawlu joxeem parcelle ci anam yu dëppoowul ak yoon. Suuf soos ak séddale gi daal ñu gis ne daa amul ak mandute, moo waral yëglu gi. Déposé nañ sax ak càkkutéef ngir amal ab dox 7 fan ci weeru mai. Seen porte parole Zakaria Sow ak Pape Ousseynou Diallo.
Saare Gileel quartier la bi nga xamante ne ci biir commune Tamba la nekk, quartier bu ñu fàtte, quartier bi nga xamante ne daal depuis boobu ba léegi ñu ngi ko lotissé, mënuñoo fexe ba jot suñu kayit. Daw nañ ci, amul fu ñu duggul, daw nañ ci bay bëgg a dee, muñ nañu façon wax bu nekk wax nañu, dem nañ ci autorité yëpp, amul bureau bu ñu fëggul. Maintenant nag dañoo dem ba maar. Fu mu toll ni solution bi mooy dañuy marche. Marche bi la set la, déposé nañu autorisation en bonne et due forme auprès de l'autorité. Fu mu toll ni ñu ngi xaar préfet bi autorisé, su ko def génn marche. Loolu daal moom mooy suñu objectif. Fu mu toll ni dañuy interpeller le ministre de l'urbanisme Balla Moussa Fofana pour que lumière mu am ci lotissement bii nii, parce que xamuñu lan mooy problème bi. Daw nañ ci bay bëgg a dee, te à notre grande surprise am na benn extension bu ñu def fii. Extension bi am na ñi nga xamante ne fii bu ñu xajul woon fii, foofu lañ leen waroon yóbbu. Loolu moo waraloon extension bi, te ñun ñu ngi njort ni fu mu toll nii extension bi am na ay attribution yu ñu fa def yu leerul. Loolu lañ bëgg mu leer nañ, xam ñan lañ ko jox. Fu mu toll ñu ngi interpeller le gouverneur, le préfet.
RFM, 8 waxtu tegal 12 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wàllu kër docteur di wàllu wér-gu-yaram ak ceetlu gi ci ginnaaw jàmbati ñenn ci askan wi faral di dem l'hôpital, ñu seetlu ne bakkan yu bari yi rot di kon xëyma ak limab dese yi ci guddi gi diggante 7 waxtu ci ngoon jàpp 6 heures du matin lay gën a am. Loolu nag ëlëm na ku ne, rawatina ministre bi ñu dénk wàllu santé Ibrahima Sy. Moom docteur Ibrahima Sy ne faaw sax ay gëstu ak i càmbar ngir xool lu waral lu ni mel. Ñu teewlu ko, monsieur le ministre Ibrahima Sy ak Salimata Aw.
Laaj bi nga xamante ni moom lañ may laaj te muy ñëwaat lu bëri mooy ñaata nit ñooy faatu ci suñu bërëbu liggéeykaay yi, rawatina nag ci lu jëm ci wàllum kër docteur yi ci wàllum public. Waaye nag du nit ñi nu ñuy faatoo moo am problème, waxtu yi la ci yi muy amee. Ci xayma am na ñett ba ñeent nit yi nga xamante ni ñëw nañ ma di laaj li nu mel. Ci bu ñu defee njàngat nag, gis nañ ni nit ñi dañuy faatu diggante 19 heures ba 6 heures du matin. Loolu nag man jàpp naa ne faaw ñu xoolaat bu baax a baax mbir yi ni mu tëddee.
Lan moo waral diggante boobu lay xewee lu ci gën a bëri? Ndaxte nag bu demee ba askan wi ci boppam dem ba seetlu loolu, ñun tamit war nañu def taxaw seetlu. Faaw ñu indi ay dogal yi nga xamante ni moom lañ ci jël ngir rek li nu mel, même bu dàqul, dina mën a wàññeeku bu baax a baax. Ndax ni këru docteur yi di demee moo jaadul, nañ ko wax, ñu toog xalaat xool nuñ koy saafarawee comme ni ma ko waxee.
Mu nekkoon ministre de la Santé Ibrahima Sy, tekki geek Oumar Mbow. Moom monsieur le ministre doon addo jamonoy ndaje mu doon amal di revue annuelle conjointe bu ministère de la Santé, xayma jéego yi ba fii. Nemmeeku nanu jéego yi am solo yu nu def ci wàllu performance ñeel programme yi, waaye it ay rëq-rëq it di contrainte majeure. Salimata Aw.
At bu jot ñi yëngu ci wàllum wér-gu-yaram, collectivité territoriale, partenaires sociaux, ñoom ñëpp dañuy daje, ku si nekk natt fi nga xamante ni moom nga toll. At bi ñu defaat ko, li nga xamante ni nag mooy jéego yi ñu nemmeeku mooy lu jëm ci wàllum xarala, ci wàllu wér-gu-yaram, moom sa bopp ci wàllum garab. Loolee njiit yi daal di koy rafetlu bu baax. Docteur Babacar Gueye moom mooy directeur planification, recherche ak statistique ci ministère de la Santé.
Digitalisation lu am solo la ci nga xam ne si wàllu liggéey bi. Commencé nañ def implémentation li ñuy wax dossier patient unique pour que fépp foo dem ci réew mi, nit ki jaratul ngay jox këyit wala dara, si yëpp mi ngi si machine, mi ngi si digitalisation, pour que jam fii jamono yi di ñëw Sénégal am lu ñuy wax système intégral digitalisation. Benn bi aussi lu am solo la mooy wax nañ ko ci wàllu garab. Feebaru mbas mi wane na ko, Sénégal dafa bëri la nga xam ne ci wàllu garab mu ngi koy jéegaane. Loolu moo tax njiitu réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jaarale ko ci ministre de la Santé, de l'action sociale, daf ñu sant pour que ñu liggéey ci li ñuy wax souveraineté pharmaceutique.
Revue annuelle conjointe bi nag duñ ca yam, ndaxte dañuy teg seen baaraam ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy jànkoonteel, wante itam tekk ay digle. Li leen ci gën a sonal nag moom mooy rétention données yi nga xamante ni seen yenn ci syndicat yi ñu ngi koy def.
Nañ ay jafe-jafe ci wàllu peut-être yenn liggéey ya nga xam ne day am tardement ci wàllu tabax hôpitaux yi, ci wàllu poste de santé yi. Loolu wàllu procédure la. Grève yi bañati am fii ci secteur bi, loolu lu am solo la. Donc waxtaan bi dañ koy continuer ak syndicat yi. La nga xam ne mooy cislaayu li ñuy liggéey yëpp mooy lan moo koy may doole, lan moo koy ñoñal, mooy réglementation yi ak loi yi.
Jëwriñ gi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram rafetlu ñenn ci ay syndicat ni ñu tegee rétention des données ci suuf, di ñaax ñeneen ñi itam ñu fekk si leen, ndax lépp waxtaan ko mën a defar te sax nag mën a dëppoo ak référentiel Sénégal 2050 bi nga xamante ni ci biir santé war nañ cee def ay coppite yu yees, daal di teg nag ab code ba Sénégalais bu ci nekk mën see gis boppam.
RFM Sport.
Sport gi tey ñu ànd ak Mouhamed Diop.
Xibaaru tàggat yaram yi dañ koy tàmbale ak basket, Basketball Africa League Conférence Sahara bi am ci Ndakaaru. Troisième journée bi ca Dakar Arena ci talaata bi ak AS Ville de Dakar mi am ndam ci digganteem ak waa doomu Angola yu Petro de Luanda, 65 à 64. Compte rendu bu match bi ñu ànd ceeg Youssouf Bodian.
Suspense daal di am ba ci njeexitalu match bi, AS Ville de Dakar mujjee am ndam, ëppale adversaire am benn poñ. Matar Gueye daal di dugal 16 poñ.
Défense wala la? Défense, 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 défense moom lañ def pour gagner match, parce que boo joué équipe yu mel nii mënoo xalaat attaque quoi. Da ngay bàyyi match bi ñëw si yow, mais nga défendre, joxe lépp li nga mën. Après di gën a ñaaxaat suñu équipe beeg ñëpp, ñu gën a dëgër dëgër, xam nga maa ngi ko gën a nekk benn, xam nga focus si li xam li nekk si kanam, préparé wu, parce que yeneen match yi du metti, parce que phase aller moom day metti, mais yeneen match yi ñoo gën a metti quoi, surtout phase retour yi. Donc faaw ñu préparé waat, xam nga gën a xamaat ne défense mooy gagner match.
Équipe bi yor raaya bi daal di am ñaareelu defetam, mu doon lu métti ci doomu Côte d'Ivoire bi nekk meneur de jeu di Souleymane Diabaté.
On n'a pas bien défendu dans les moments clés. On a abusé des shoots à 3 points, notamment moi, dans les moments importants. On n'a pas bien défendu. Le rebond offensif aussi, on en a donné 7 je crois à Matar ce soir. Donc on doit pas jouer comme ça. On ne doit pas permettre aux équipes de marquer, de s'enflammer comme Aruna il s'est enflammé entre le troisième et le quatrième quart-temps. Je pense qu'on ne doit pas donner ça aux équipes.
Ndam bi daal di relancer waat AS Ville de Dakar laata muy dajee ci jeudi bi ak Kriol Star, di match revanche bu am solo ngir qualification bi. Youssouf Bodian ci Dakar Arena bu Diamniadio.
Laata match bi, Youssouf, US Monastir bu Tunisie moo doon daan Kriol Stars bu Cap Vert 88 à 72. Tunisien yi nag am seen ñaareelu ndam ci tournoi bi, ba tax na njort nañ ne jege nañ qualification bu baax a baax. Seen meneur de jeu bi di Mehdi Saye moom la ñuy teewlu ak Youssouf Bodian ba tey.
Aujourd'hui, on sait que notre poule elle est beaucoup vraiment.
Xam nañ ni poule bu métti la, jéem nañu waajal match bu baax. Suñu défense bi nag tey baaxoon na, moo def différence bi. Defoon nañu match bu baax ci match bu njëkk bi, waaye ñàkk nañ ko, moo tax ñu defarwaat. Moo tax ñaareelu ndam li am na solo, waaye des na ba léegi, faaw ñu continuer liggéey ngir am yeneen ndam. Ci ñaareelu pàcc bi ñëpp xamante, ku nekk xool na vidéo yi ak liggéey na, loolu mooy def différence bi. Bilan bi baax na, def nañ lu baax, waaye am na erreur yu war a joyanti ci match yi di ñëw.
Il y a des erreurs qu'on doit les régulariser dans les prochains matchs.
Jóge ci basket wax ci football, demi-finale Ligue des champions, Paris Saint-Germain ci talaata ji am ndam ci digganteem ak waa Arsenal 1 but à 0. Paris Saint-Germain war a jongante nag match retour bi, bu fekkee bëgg naa qualifier final, war a am ndam tamit ci match retour bi 7 fan ci weeru mai bi di ñëw ca Parc des Princes lay doon. Ci àllarba ji, ñaareelu demi-finale Ligue des champions ci Europe mooy am diggante Inter de Milan mi fekki Barcelone. Ligue des champions ba tey, waaye ca Asie, Al Ahli bu Edouard Mendy ñoo doon jongante ak waa Al Hilal bu Kalidou Koulibaly, waaye Edouard Mendy ak équipe am ñoo mujj am ndam, qualifié ci final bi gannaaw bu ñu daanee waa Kalidou Koulibaly 3 bal ci 1. Edouard Mendy jongante na match bi yëpp. Kalidou Koulibaly moom dañ ko expulsé, maanaam jox ko carton rouge bi ñu jongante 59 simili. Al Ahli nag ak Edouard Mendy war a jongante final diggante ki dóor Kawasaki Frontale ak Al Nasr bu Sadio Mané. CAN féminine bu futsal moom la ñuy jeexale. Match de classement bi ñu ngi ko doon amal ci talaata bi. Sénégal dóor Guinée Conakry 8 bal ci 1, ba tax na ñu nekk ci juróom-ñaareelu place bu première édition bu Coupe d'Afrique bu futsal bi ñu doon amal ci Maroc ci atum 2025 bi. Ci futsal bi, mbokk yi, la ñuy ndar keppe xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Mouhamed. Ñu yegg seeg yéen mbokk yi chronique culture bi ànd tey ak Fama Dione.
Daleen ak jàmm. Bëccëg bi njagleel wàllum pecc, Sénégal màggal na ko démb ci Centre culturel Blaise Senghor nekk fii ci Ndakaaru. Def occasion ci acteurs yi sàkkuwaat ci autorités yi ñu activer Fonds de développement de la danse. Ñoom it seen wàll sàkku nañu ci acteurs yi daal di décentraliser cérémonie yi. Salamata Ousmane Diallo.
Esplanade bu Centre culturel Blaise Senghor daal dina yëngu ci ay tëggub cosaanuk Sénégal. Xew-xew buy jëmmal bëccëg bi ñu jagleel pecc ci àdduna wërngal këpp. Artistes yi daal di booloo di daal di sàkku ci ñi nga xam ni moo di nguur gi ak fonds boo xamante ni si ni mooy jàppale pecc gi. Mohamed Touré Bayano mooy président comité national bu ëmb fecckat yi.
Ci xalaat yi am na, amoon na ay points yu bëri ñu fa retenir woon, dont benn fonds boo xamante ne day jàppale danseurs yi, donc changer aussi conditions yi nga xamante ni danseurs yi ñu ngi koy dundee, mën ñu dimbali tamit ba danseurs yi léegi du ñu yàqamtee génn dëkk bi, parce que fii duñ fi gis seen bopp, duñu fi gis loo xamante ni dina dal seen xel pour mën leen jàppale ci seen créativité.
Abdou Simani Diatta nekk directeur de la culture, moom moo présidé bëccëg bi. Moom it ci wàllam muy sàkku ci artiste fecckat yi ñu daal di amal ak politique boo xam ne dinañ daal di gën a yaatal pecc mi ci réew mi yépp.
Parce que man aussi nekkuma fi rek pour ne artistes yi ñoom lu ñu bëgg rek loolu laay yóbbu ci gouvernement bi. Aussi damay jël lu gouvernement bi bëgg aussi ma ñëw ne artistes yi, gouvernement bi lii la bëgg, dañu bëgg xaalis bi bu ñu ko sottiyee ci culture, dañu bëgg mu yegg fu mu war a yegg. Moo tax ma leen di woo ci codification bi. Lu tax ma leen di fay woo? Parce que danse bi bokk na ci suñu mbatit. Dama bëgg ñun ñu codifier danse bi, maanaam ñu bindaat ko, simplifier ko, expliquer ko ba nit ñi mën ko consommer, xale yi mën a ñëw tamit conserver ko, mën ko joxewaat.
Célébration officielle Journée internationale de la danse ci Sénégal bi mooy ñaareelu bi yoon ñu koy daal di amal ci Centre culturel régional Blaise Senghor bu Ndakaaru. Mu teewoon ci ay artistes yu fecckat yu bëri daal di ñëw jëmmal bëccëg bi.
Ñu wax wàllum pecc ba tey, de la danse traditionnelle à la danse contemporaine mooy thème table ronde bi am tey ji ci Théâtre national Daniel Sorano. Loolu nag ñu koy amal ci bi ñuy màggal 60eelu atu théâtre Daniel Sorano. Boli Sonko, Gassira Diagne, Germaine Acogny mbaa bokk Pape Moussa Sonko, ñoom ñëpp nekk ay feccikat, daañu waxtaan ak public bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë.
Jërë ngeen jëf. Mbir xew na ci biir gendarmerie. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Éléments yi CICN yi Sénégal jox président bu Gambie Adama Barrow ngir ñu koy garder, am na ci ñoom gendarme yi ñaar ñuy dellu si Sénégal ba dàqe leen biir gendarmerie. Kenn ki, yéenekaay bi nee nañu moo ne woon chef de sécurité bu président Adama Barrow. Li ñu def mooy dañu doon ngembal ay denrées alimentaires, maanaam dund, doon ko sàcce ci State House, doon ko jaay ci marché Gambie ba. Bi ñu xoolee seeni téléphone portable, L'Observateur ne nañu fekk nañu fa numéro téléphone commerçant yi ñu doon jëflanteel. Porte parole gendarmerie bi waa L'Observateur jokko ak ñoom démb ci talaata ji, li mu wax maanaam réaction mi ngi ci biir journal bi di L'Observateur. Leneen lu nekk ci biir L'Observateur mooy li xewoon démb ci bureau Idrissa Diarra, président collège juge d'instruction, bi mu wooloo kii di Farba Ngom ngir doon ko auditionné. Journal bi mi ngi ñuy wax it ne moom Farba Ngom am na yeneen i tuuma yu ñu gàll ci loosam, di ay mbir yooyu nee nañu ci diggante 2020 jëpp 2024 ca la xewoon. Convoqué gi ñu convoqué kii di Amadou Sall, Ndeye Seynabou Ndiaye ak Abdou Karim Mbacké, L'Observateur ne nañu tàmbali na tiital ñu bari. Les Échos nañu tuumay association malfaiteur en bande criminelle organisée moom la ñuy toppee kii di Farba Ngom. Kenn ci awkam di ñu wax ci journal bi ne lu bees amu ci, li ñu ko doon toppee bu tëyee ko ci kaso bi daanaka loole rek li ñu dellusiwaat. Feeye ak montant yi, journal bi nee nañu benn lañu. Libération nañu moom maire bu Agnam bi di Farba Ngom, bi mu jàkkaarloo démb ak juge bi, li ñu ko fa gàll ci tuuma lépp la teggi, nangu ci benn. Enquête dina kay xëy di waxtaane ñett, mooy caution, cautionnement ak consignation. Ñi amnante ak yoon ñu leen fay tëye, ñuy jëlub xaalis di teg ci taabali juge bi ngir bëgg ñu bàyyi leen. Journal bi nee nañu libération goge ñu leen di libéré, seen poste du ko fekk. Moom yéen kay bi dellu si na ak ñun ci li ñu jot a dajaleegum ci xaalis ci bu ñu tàmbalee yëf yi ak léegi ci wàllu caution, cautionnement ak consignation. Ginnaaw Farba Ngom démb ca pôle judiciaire financier, Libération na nañu Tahirou Sarr moo aye tey. Suba mooy 1er mai, feetuk travailleurs yi. Le Quotidien moom la xëyee ba xëy ci ñàkk seenub liggéey ci nguurug Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ba gis ci ne ñooñe ñu licencié danañu tal leneen lu dul feetu. Ak 1er mai gu wex xatt la ñu nar a dund. Boubacar Fall mi coordonnateur bu RTS, mooy kuréel gi ëmb liggéeykat yi ñu dàqee ci réew mi ci nguurug Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, mi nga xam ne ci yéenekaay bi di Le Quotidien feetuk suba gi ñoom xàmme wuñu ko akub dëj day collectif. Liggéeykat yi nar a ëppi ay tawat ci feetuk 1er mai gi, Sud Quotidien nee nañu ñooy liggéeykat yi ci école yi ak liggéeykat yi ci média yi. Point Actu mel ne ku naan ñu rawatina nag presse bi. Presse réew mi ñoo nar a gën a fës ci revendication yi suba yi ci feetuk 1er mai gi, ndax am na lu toll ci 381 média yu ministre communication suspendre, ndax nee na seenu nekkin dëppowul ak li code de la presse wax. L'info du ñu wax ci xëtamu njëkk ne dogal bu ni mel, kuréel gi di CAP, Coordination des associations de presse, naru ñu ko bàyyi mu sedd. Moo waral ba ñu dem clamé ji ko ca kanamu Cour suprême, te nee nañu coono ak métit wi ñuy dund yépp li leen ko teg loxob ministre communication Alioune Sall génnu ci. Leneen lu naqari waa CAP mooy cell ak patt gi Cour suprême may ci fi ba ñu ko clamé ba tey. La Sénégal bind ne presse réew mi ak coono bi muy dund, waa CAP di Coordination association de presse mobilisé nañu. Ci jamono jooju Amnesty mi ngi dànkaafu régime bi fi nekk. Ci xët mu njëkk journal bi di Vox Populi, kàdduy Seydi Gassama, mooy directeur exécutif bu Amnesty Sénégal, moo fay avertise ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi. Nee na leen nañu moytu li daloon nguuru Macky Sall dal leen, mu di ko fi masaana wax sa xalaat ñu jël dugale ci kaso bi. Bu ñu ko toppee danañ dem ba feesal kaso yi réew mi te li ñu bëgg duñu ko am. Tey journal Tribune xëy na di waxtaane dogal yu Abbas Fall yi, moom ministre du travail, mesure yi mu jël jëm ci santaane ñu yokk salaire mbindaan yi ak boo yi. Journal Tribune ñett la ca gis. Benn bi mooy populisme, maanaam bëgg a wane ak gis leen ma. Ñaareel ba di manipulation ak bëgg a rambaaje jànq yeeg seeni njaatige.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mouhamed Ndiaye di ko jaajëfal ak yéen ñu doon teewlu xibaar yi ak RFM. Grève 2 fan yu ñu yëngu ci wàllu mbayam roose mi fas yéene amal tey jile ak suba. Ñu yëngu ci zone des Niayes bi danoo mere ñu ne ñi leen di concurrencer ko wujji ak ñoom ci anam yu dëppul ak yoon di wàllu agrobusiness bi. Kontaanu nu ci gàttal ci ministre bi ñu dénk mbay mi, Mabouba Diagne. Xibaar yi bokk na ci wàllu pacte de stabilité sociale, jàmm ak dal gi nguur gi bëgg diggam ak syndicat liggéeykat yi. Liggéeykat yi yëngu ci wàllu scolaire gi ak universitaire yi, ñoom ne duñu ca ànd, duñu ko signé ku moywul, ndax ba fii daal seeni tawat ak i jàmbat la ñu gis ne kilifa yi dañ ko sóoraalewul, rawatina ci wàllu dialogue social. Wàllu xibaar bokkoon na ci kër docteur ak cas yu bari yu ñuy gis ci wàllu décès yi, bakkan yi rot yu bari diggante 7 waxtu la ak 6 heures du matin. Ablaye dina tax képp ko hospitalisé ti sax guddi sa fit du dal, waaye mënees na koo gëstu nag. Enquête boobu dénk naa ko Adja Awa Mbaye ak Salimata Aw, ñu xool lan moo ko waral, ndax dañ koy jiiñ Yàlla rek wala ay permanent lañ yoo xamante ni laabirunu. Loolu lépp ci la ak yeneen ak yeneen. Du ñàkk bu ñu defee enquête bi gis ko ba mun ko saafara, ndax ci gàttal borom xol bu xat moom laabirul mënta doon docteur. Ñu yendu ak jàmm.
Quincaillerie
Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD. Ah mbokk yi, am nañu ñetti place: benn showroom ca cité Kër Damel, benn showroom ca Parcelles Assainies unité 26, benn showroom ca Tivaouane Peulh, cité Apix, lot numéro 4. Ana looy soxla dëgg-dëgg ci quincaillerie te doo ko fa fekk? Amul. Bépp xeetu étanchéité pour terrasse wala rouleau chape-nue, peinture anti-humidité, peinture façade, peinture sol parking ak sol terrain, peinture époxy wala loo soxla ci plomberie, quincaillerie AAD mooy chef. Plomberie sanitaire, chaise anglaise.